Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ba tey ci coowu étudiant yi. Fan yi nag dégg ngeen ñu bare di ci àddu, ñii di ñaawlu, ñii di rafetlu, ñii di mere kii, ñii di mere ka ca des. Man nag awma temps wu wax dëgg Yàlla tontu ñépp. Maa ngi déglu, maa ngi xool. Am na ci yoo xam ni dama koy dégg romb, waaye daf ci am yoo xam ni faaw nga taxaw ci. Ni ñu taxawee woon nag ci kàddug ministre de l'Intérieur. Am jigéen joo xam ni ji nag wax na ci lu bare moom, ndax journaliste ba wala boog kay laaj, ndax réew mi moom journaliste yaa ngi ne xus, ma ngi koy laaj muy tontu ci laaj yu bare. Su fekkee ne nag mbir da nga ciy wax, ñeneen di ci wax, loolu ñuy wax waxandoo, ci am yoo xam ne yii boo ko déggee waroo ko caa bàyyi, ndax day mel na dafay doon dëgg. Jigéen jooju ji ci wax nag, defe naa Jaara la tudd. Dafa mel na li muy wax moom da koo xamul. Su xale yi defee lu ñu war te def, moom mi ngi wax moom lu mu warul a wax, wala boog mu koy waxe nu mu ko war te waxee. Mu ne xale yi laajuñu bourse, rappel la ñuy laaj. Rappel, soxna si, moo gën a garaaw bourse. Ba tey yépp benn la, yépp benn la. Administration bu ci fekkee ne fonctionnaire bi daf ci dugg, maanaam mu tàmbalee liggéey janvier, ñu laata muy dugg ci système bi février, mars, ñu dajale ñetti salaire yooyu nga xam ni daf ko liggéey, ñu jox ko ko sous forme de rappel. Ànd ak loolu, administration bien huilée, administration bu jaar yoon, loola du ca am, loola du ca am. Nga xam ni kon bu fekkee ne dafa tudd rappel wala lu mu mën a tudd lu ne, nañ leen ko jox, loolu mooy yoon. Cumul boobu, dajale googu ñu ko ci dajale, mooy kon nguur gi àddina daf leen a raw ak nouvelle technologie yi nga xam ni, maanaam xarala yu bees yi. Ndax bu leen àddina rawul woon, danañu waajal machine bi mu mel melokaan boo xam ne bii saa yu étudiant bi validé inscription, fa saasa, fa saasa téléphone am nekk leng-leng, xaalisam dugg ci biir kontam et le tour est joué. Loolu xale yi nekk ci informatique yi gën a suufee sax, ku leen ko defloo woon, mën nañoo configurer machine ba mu mën loolu. Kon li waay mënta dégg mooy fu ne ngay dégg fa, doo dégg fenn lay bëgg a wax fayuñu leen, tardé na. Ci étudiants yi rek nga koy dégg. Nga ne soxna si am na nu ñuy laaje ki nga xam ni moom ngay laaj, moom mu xool nu mu la mën a joxe. Ajaa, yëf yi du ak yalwaan nag, du it bor buñ leen yoral, déedéet, lu leen seen réew defal la. Ni ñuy joxe seeni moroom wala boog ni ñuy joxe ñeneen, nañu leen ko joxe noonu. Waa ji laaj na la ne la am na lu ministre bi di wax, nee na am na ñu war a def master ci 5 ans, def ko ci 10 ans. Loolu moom reste à vérifier. Sinon dañu naan à qui la faute, à qui la faute? Kon xanaa kooku dafa cartouché, génn foofa, dem cartouché fee, demaat beneen faculté, cartouché waat.
Xanaa kooku amul ay ndey ak baay moom ki ngeen di wax. Ndeyam ak baayam kon war nañ ko ne kaay, ñun nag sonn nañ ci xaar bi, demal nga jaayi mat wala nga jaayi ngooñ. 5 à 10 ans, 10 ans dans l'université, à qui la faute? Kooku kañ waxuñu leen ngeen jël ko en charge, ni financièrement ni jox ko nekk. On peut comprendre quelqu'un qui cartouche sur de 5 à 7 ans, waaye 10 at, le cinq du simple au double, nga ne réew mi yorul alal ju ñuy jox étudiant. Kon alal ju mu yor lu fu mu jëm, fan la war a dem? Kenn gënu ci yey étudiants yi. Étudiants yooyu, Adja, ñoom ñooy yaakaaru réew mi, ñooy ëllëgu réew mi. Li nga waroon a laaj kay mooy ñi ñuy jox ñeneen. Ma dikkaat ci étudiants yi, ñoo ëpp valeur député yi ñu jëndali oto fuuf, duñ sax moroom. Y a pas photo, comme disent les Ivoiriens. Nga ne am na ci étudiants yoo xam ne yii dañuy jàng, après réew mi def alalam, après ñu yóbbu leen ñu dem jàng bitim réew, dali fay toog, dégg nga, nekkatuñu ay Sénégalais. Waaw, parce que réew mi moo deful li ko war. Gis nga, nit du xaru. Mënuloo jóge ci réew mi dem jàngi bitim réew, am fay diplôme yoo xam ni boo dikkee fii duñ la fay salaire u 200 000 francs. Politiciens yi nekk député di la këll-këllee, politiciens yi di la lijjanti. Yow ak sa diplôme ya nga yor foofa d'ingénieur wala doctorat, boo ñëwee ci réew mi ñu lay fay ay salaire de misère. Mani da ngay toog fa nga doon jànge ba am fa diplôme, ñu mën la faa jox liggéey bu baax. Wax day yenu maanaa nag. Fuite de mémoire bi looloo ko indi. Ngeen baal ma, dama juum ci baat bi. Fuite de cerveau laa bëgg a wax. Nga xam ni xale bi dafa dem ca bitim réew, jàng fa, àggale njàngam. Bi muy def ay stage, mu gis ne lañ ko fay fay ca stage ba rek moo gën salaire u fonctionnaire fii. Te mu xam ne bu ñëwee noonu lañ koy def, dañ koy këll-këllee. Loolu c'est la triste réalité, c'est la triste réalité. Kon étudiants yooyu nga xam ne ñoom ñoo dem toog, loolu mooy seen dëgg-dëggu mbir. Adja, yaa ngi wax ak étudiants yi mel na yow juruloo doom. Yaa ngi mel na it boo juree doom amoo ci ay étudiant ne boo ko amoon, kàddu yi ni nga ko yëkkatee ak lii ngay wax, wax dëgg Yàlla du kàddu yu rafet. Nee nga étudiants yi seeni marché la ñuy défendre. Waaw, réew mi nag ku ne sa marché ngay ñoŋal nag. Fii kat moom bopp sa bopp la, te yàgg na ci réew mi de, yàgg na ci réew mi. Nga ne lan la étudiants yi def? Étudiants yi créé wuñu. Ah, xam naa nag nit moom boo ko jéppee wala nga bañ ko wala nga contre ko, munoo xam lu mu def. Waaye fii bés bu ne, bés bu ne nga gis fi xale bu defar lu xarala loo xam ne sa loxo gémmiñ la jëm. État waroon leen a jàppale, taxawu leen, wala un particulier ñëw financer leen, ñu réaliser seen projet boobu, mu nekk njëriñu askan. Nga xam ne mën naa dem yóbbu turu Sénégal fu ne. Ñooñu kenn toppatoowu leen. Fii bés bu ne doomu réew mi créé fi loo xam ne lii lu jaroon na taxaw jàpp ca la doon. Waaye malheureusement yow comme moom yaa ma xaw a tolloom xel, doo gis lu bare. Nga ni état dafa faible li muy may étudiants yi nangam. Kooku état moom faiblesse am devant le mouvement estudiantin, kooku moo mës a nekk. État bu normal bu amum xel du jàkkaarloog étudiant, du créer ay problèmes face aux étudiants, parce que ay jeunes lañ toll ci seen digg doole, te lim bi dafa jéggi dayoo léegi, dafa jéggi dayoo. Kon ñooñu képp kuy wutu ay wër leen faa baax, parce que nag loolu moom mooy indi apaiser am réew. Ngay wax waxu bomb yo, loolu xale yi tiim ay centaines de morts nangam nangam, loolu dafa warul am ci réew mi. D'autre part, vidéo yi nga xam ni moom ngeen la ñuy wax, man foofu la ma reetaan jàppe bi ngay wax mooy vidéo yi.
Nit ñi décortiqué nañu li ci am yépp. Xam naa ni réew mi moom, li may seetlu daal ci fan yi mooy doon na baax nag ñuy ut dictateur bu gën a ñàng Macky Sall. Waaw, mu ñuy xiifal, di ñu marloo, bu ñu feebaree du ñu faju, di couper suñu internet, ndax Yàlla sax nit ñi am jàmm. Nañ nit ñi am jàmm, parce que lii ngay gis ci internet bii, nit ñi di wax rek di dem, kenn ñemeetu la noppi. Peuple bu indiscipliné, ku leen bàyyi ñu màmm nekk internet di troubler suba ak ngoon, xale yeeg jigéen ñeeg màgget ñeeg ñépp a ngi ci internet TikTok bii di wax lu bon, di def lu bon, di wane lu bon, di mel melokaan wu bon, te kenn du ci waxe xam-xam. Ñooñu nag dictateur a baax ci ñoom, ku soxor, ku ñàkk kersa, ëpp leen doole fuuf te yërëmu leen, parce que nag yana assez. Nee nañu nag léegi étudiants yi ñoo laaj lu ñu warul laaj, ndax nee ñu master bi dañ ko war a def ci 12 mois. En tout cas wax nañu ab lim, lim boobu nee ñu dafa débordé, nee ñu dafa débordé. Débordé na masalan ci li ma dégg, waroon nañu def 12 mois, dem na ba 17 mois. Léegi kon 5 mois yee ca topp kenn du leen ko fay. Loolu la ñuy réclamer. Ahan kay, bañ a réclamer, ils ont encore le statut d'étudiant, ils sont encore à l'université te nekk fa nekkin wu jaadu, parce qu'ils attendent de finir leurs études. Ils sont officiellement des étudiants. Su fekkee ne noonu la, da ngeen leen di bale ñu génn, ngeen dugal ñeneen. Mais tant qu'ils sont des étudiants di xaar nu ñu àggale seen étude, étudiant lañu. Bul wax ne master bi 12 mois la. Master bi bu dee 12 mois, da ngeen a waroon a fexe ba mu jeex ci 12 mois yi, sinon ngeen fay leen 5 mois de plus yi ñu fay toogaat. C'est ça, loolu mooy waxaale. Contrat ngeen signé ak ñoom. Ni nga xamee ne nag it bu fa jeexalee ngeen ne ko us génnal ci biti, noonu ngeen war a fexe ba bu fekkee ne jeexalul te ñàkk a jeexal gi, tardement bi aju ci seen coobare yéen, loola su boobaa da ngeen leen di jox lu ñu fa mën a nekke dans de bonnes conditions. Dëgg la gémmiñ ji wax wala mu wax safaan. Réew mu normal nag du nekk di jooyantu nag ci 6 weer yoo xam ni wala 7 weer yoo dollil say ndaw pour ñu jàng. Pendant ce temps ngay dem di ko jox ñoo xam ni ñii duñu dara. Ndax nag boo ko joxee, boo ko xañee ay ndaw di jooy ci seen bourse yoo leen yokkal, yow kon dëggal nga ne kon ka doon wax ni man duma d'accord ay député di ñëw ci moto Jakarta, kon loolu nga dëggal. Mu député yooyu ëpp ñu njëriñ, ëpp ñu perspective, ëpp ñu lu ñu séentu ci ñoom que étudiants yi. Loolu mooy xanaa fekk médd nga cay dagg di xéewlu te yàpp wu bees wata boor nekk nii ci sa kanam. Fekk médd ngay dagg di lakk di supp te yàpp mate bi wata boor nekk fii. Li may wax nag xam naa neexul a dégg, mooy investir sur le passé ou bien dans le passé au détriment de l'avenir. Fekk loo xam ni weesu na ba jeex, ngénte loo xam ni lii dégg nga semaine bële la woon, ngay togg nee na di àggalewaat, parce que am na ñoo xam ne ñii toggaloo leen woon wala yàkkaloo leen woon, ngay togg ci di leen yàkkal te fekk am beneen ngénte loo xam ne lii yaa ngi koy préparé. Xanaa loolu neexut, naqariw la dégg. Mi ngi mel ne ba tey nga jënd ay oto indi leen ba aéroport ba port, séentu woon xëy na frais de douane yi mu woyof, mu faf diis. Nga ne man de dootuma du génnee oto yi, damay dem louer ji wala damay dem oto yu màgget ya nekk fële ma yóbbu leen ci mécanicien bi mu retapel men, moo may gën a woyof. Calcul yooyu laa gis man, calcul yooyu laa gis. Ndaw ñii ñooy suñu ëllëgum réew. Loolu Tant que ñun jëluñu ci conscience, duñu dem. Na ko waaja doon waxee, les jeunes sont le moteur de développement d'une nation. Kon ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci université, waxuma nag kenn ñu jox la loo xam ne lii yelloo woo ko ci ay àq, waxuma loolu. Waxuma kenn nit ñu jox la cër boo xam ne bi lii moomuloo ko. Waaye nañ leen gën a bàyyi xel, nañ leen gën a yërëm it nag, parce que ñu ci baree bare bare ñi ngi génne ci ay famille yoo xam ne yii bu ngeen xamoon la seen waajur ya di jànkoonteel ci jafe-jafe ak ay sacrifice yu ñuy def ngir ñu jàng gaaw pare génn fa, da ngeen ko yombal, da ngeen ko woyofal ci ñoom. Ndax nag nguur gi nga xam ne gi ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe ak université ak étudiants yi, boo fa jëloon 100 nit yu nekk ci nguur gi ak ya ci aju ci nguur gi, seeni doom fexe nañu ba génne leen réew mi, wutal leen ay passeport diplomatique ak wutal leen ay visa, lijjanti leen ay préinscription, yóbbu leen bitim réew ñuy jàngi, yóbbu leen bitim réew ñuy jàngi. Loolu mooy lan? Université baaxul. Loolu lay tekki. Université yi nekk Sénégal baaxuñu. Waaw, loolu nag mun leen koo def nag, bàyyi ñu ci université yu bon yi ba pare nag li ngeen warloog étudiants yi ngeen ne du ngeen ko def. Loolu it nag, wax dëgg Yàlla, ku ko muñ dana am foo xam ni boo fa àggee sa ndabu muñukaay day fees dell, nga taxaw jéngu. Te jéngu gi wax nañ leen ko, bàyyi leen di xambaw ay, bàyyi leen di xamb aw ay. Détails yi nga xam ne moom ngeen di créer ci ay problème mën na leen a ëppi loxo nag, mën na leen a ëppi loxo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.